Jàppale nit, élection day ñëw. Moom néew la candidat laay doon. Lan ngay maanaam def en tour ak di wër naan leen kaay leen jàppale Diomaye? Mais li war koy mooy Diomaye, Sonko jàppale na ko, te ba mu koy jàppale yow yaa ngi woon ci Macky Sall. Lan moo tax que yow tey jii mënoo fexe ba Diomaye ak Sonko nekk benn, même bu fekkee ne dañ laa fal te neexul patriote, neexul ñi nga xam ñoo xeex ba nga falu? Mais su boobaa nga ànd ak sa ngor ak sa dignité. Mais mënuloo tey jii buñ la bëggee jox benn poste wala responsable te mu leer na ni yow ki la koy jox day yàq diggante boo xamante ni ba muy ànd yow fekki woo ko, mais nga bàyyi poste boobu noonu, bàyyi la ñoom ñu ànd moo gën. Man loolu laa jàpp te mooy li war, parce que fi réew mi toll nii may wax ak yow, Mimi Touré dafa sonal Sénégalais yi démb ak tey.
Sëñ bi, da nga am contentieux personnel ak Mimi?
Réew mi am ak moom contentieux.
Ci
parce que ñun ñii di wax ak yow, man ak Ousmane Sonko, Mame Diarra Fam, Aïda Mbodj.
Loolu ngeen di romandaat. Ndax dafa am ci wàllu gestion gi ñu koy toppee.
Aïda Mbodj Bi ñuy dem maanaam Bignona ci premier anniversaire ñi faatu boobu, Mimi Touré mi ngi seesu APR di ñu yàq lu may ne xamee ak Ousmane Sonko. Ba koy doon laaj ko maanaam ñun demuñu woon suñ biti, laaj ñu carnet suñ biti ak loolu la. Man mii Macky Sall bi ma jàppee si kaso bi, Mimi Touré lu ñaaw lu nekk yàq na ma ko ci seen permanence boobu noonu. Après laa ko doon seetaanaat. Mais nit kooku du la def loolu ba pare nga wàññi ko tey mu nguur ci nguuru Macky Sall 11 at. Ñun ñu xeex la yow pour Sonko falu, Sonko fal la yow, nga jëlaat kooku noonu muy nguur waat encore suñ kaw ñi nga xamante ñun ñoo doon xeexee boobu noonu. Mais suba da nga naan mais jàppale ñii lan jàppale woon ñii lan lay jariñ?
Mais parcours Mimi ak expérience gi mu am, carnet d'adresse am, taxawaayam tey ak responsabilité gi co bi ko président Bassirou Diomaye Faye jox, est-ce que Mimi tamit tey du leen war na leen mën a amal njëriñ xanaa?
Ban njëriñ leen amal? Boobu ba léegi nii lan la leen defal lu dul yàqal leen, tàggale leen nit ñi, bëgg leen tàggale ay xarit yu ànd? Parce que si Mimi Touré daanaka si la maanaam bëggante diggante Diomaye ak Ousmane bëgg a yàqu. Loolu nit da ko jar. Ban njëriñ la am ak bi mu fi nekk 11 at, ban njëriñ la amaloon Macky Sall? Bi mu nekk ministre de la justice moo doon traqué ñoom Karim Wade. Ana liñ jot a nangu ci kër yi? Fan lañ ko dugal xaalis boobu? Parce que maa ngi ensemble te jarul ensemble xaalis boobu anamu. Waaw, wax na ne am lu ñu jotoon a jël ci kër yi, fan lañ ko dugal? Laaj nañ ko Moustapha Niasse, mu ni benn dërëm bu jóge ci kër yi ñëwul Assemblée nationale ci loi de finances initiale rectificatif. Ñaata lañ jël si li nga xam mooy reddition de compte jamono yooyu noonu? Rapport IGE bi anamu? Lan lañ ci wax? Te Diomaye Faye war ko maanaam génne na ko génne, askan wi xam lan moo xew. Mais loolu lépp bu fekkente ne am na, Ousmane Sonko nag wax dëgg Yàlla ga jël ab procès am, xeex si, def si lu nekk, dugg si kaso, tee si jàng ay doomam, ay jabaram sonn si, ñi ko wër ñëpp sonn si, ñu tëj ko waxante. Mais lu ko am na yoo xam ne boo ko defee sax du la jikk. Billaahi, bu Diomaye waree Sonko du ko jikk. Loolu moom maa ngi koy wax, ñëpp du ko xam.
Kon war bu dee am mënut a jóge ci Sonko, ci Diomaye la mën a jóge.
Sami de Sonko mënul war Diomaye. Sonko mënul war Diomaye, te Diomaye du am mukk si kaw dëgg si kaw Sonko. Billaahi, parce que lépp loo xam ne Sonko defal na ko Diomaye mënu koo fay, parce que njiitu réew duy caaxaan, te kala fa teg bëgg na la. Na xoolaat boppam, xoolaat doxawaayam, xoolaat entourage am, xam ni nguur gu du nguur Yàlla day jeex. Na xam ni tey jii photo bii mu yor 3 at moo si des. Bu waree faluwaat Yàlla tudd na ko, wuutu faluwaat Sonko war a falu Yàlla tudd na ko. Naka ko jeexal si ngor ni mu ko jële woon si ngor. Loolu laa koy conseillé.
Non, Diomaye kay xanaa benn mandat lay def, après ñu jéem a xool naka la ñuy jiitalee Sonko.
Bu ko deful tey Bu ko deful tamit ñu jële ko fi.
Mais am na ay rumeurs yi daw ne est-ce que narul def un second mandat?
Dama ne ñun seconde mandat, quatrième mandat seen, ñun Sonko la ñuy fal 2029 bu neexee Yàlla, mu nekkee candidat. Bu joxe naatu Diomaye nag ñu fal Diomaye, waaye Sonko la ñuy fal. Ñun moom Sonko lañ xam, xamuñu Diomaye. Parce que moom moo ne woon maay kii, maay kii, mooy man. Waaye léegi jàpp naa ni moom Sonko moom Mimi lay doon, Diomaye Mimi lay doon, Mimi nekk Diomaye, comme ni As wax ne moom mooy Diomaye. Sonko na nekk Sonko rek.
Non, sëñ bi, ñun li ñu miin mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Mais loolu la Sonko waxoon.
Lu fi indi Mimi Mimi mooy Diomaye, Diomaye mooy Mimi.
Mais doxalin
Ak As mooy Diomaye, Diomaye As.
Yow dégg nga As ne man nee na moom mooy Diomaye, yow yaa ko dégg. Léegi maanaam acte bi Mimi def nii, acte bi nga xamante moom la Diomaye def, day wane ni yow léegi Sonko yaa nekkoon man, waaye léegi man Mimi la. Parce que moo tax ma jël li nga xam moom laa gën a fonk te yóbbu ma, maanaam ma jiit mu jiital ma jiital ko si. C'est-à-dire dafa am yoo xam acte yoo xamante ni bu xasee am rek, yow yaa woote rupture.
Alors qu'est-ce qu'il faut pour ñu jàll ci point bi, ndax am na yeneen point yu ñuy xaar tey? Tey Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, face à une telle situation tey, yow lan nga jàpp ni mooy li war a mën a nekk te mu gën ci réew mi ak ëllëgu, maanaam voilà, ëllëgu réew mi?
Li war a mën a nekk.
Waaw. Pour terminer, waaw.
Benn la. Mooy coalition bi Diomaye wax ni Mimi Touré moo ko jiite, mu dellu si ginnaaw.
Mu des ginnaaw.
Waaw.
Ah, sa jigéen Mame Diarra Fam am na lu mu fuiteloo tey de.
Waaw.
Ci woote Mimi Touré ci ñi war a intégré.
Mais
Te ki partagé loolu membre Awalé la.
Mais Mame Diarra Fam
Mame Diarra, li mu acte bi mu posé noonu tamit.
Waaw, parce que Mame Diarra Fam dafa loyal si Ousmane Sonko démb démb ak tey ak suba, parce que moom Sonko la xam. Bu fekkee dafa bokk si maanaam koo xamante ni yow lim la def def ko ki nga xam moom nga àndal ci ay wax yu ñaaw, tey buñ ko jiitalee sa xol du neex. Loolu moo tax ko tey ji boo doon xool ñun coalition bi ñu bokk nii rek, déjà 200 et quelques membres bokk nañ si. Te ñoom boo leen acte bi. Te ñoom boo xoolee ñoom amuñ sax 10 membres pour le moment. Mooy moo lay wan ne la nit ñi Sonko la ñuy topp, topp ñu Jomaay, parce que Jomaay Sonko ñu ko joxoñ, moo tax nit ñi topp ko. Na Jomaay xoolaat taxawaayam. Déglu yenn kilifa yi wax ak moom. Xool fi mu jaar ba agsi fi mu agsi. Xam ni nee na woon maanaam nekk falu du ay pexe moo koy joxe. Ay pexe mënu koo teg ci bopp réew mi. Li ko fi mën a teg mooy li ko faloon ak lim di ko askan ñu def ko. Ay pexe mënu koo mayaat mu am deuxième mandat. Li ko mën a mayaat mooy ki ko ne woon maa yow yaay man, lan digoon askan ñu àndandoo ko def ba ko demee ba nekk wala nekkatul, lu mu ko xamal mu xam loolu Yàlla dogal ñu mën a def noonu. Waaye fii may wax ak yow, jàmm moo war a am ci réew mi, dal moo war a am ci réew mi, àndandoo moo war a am ci réew mi, mais défendre président Ousmane Sonko nag moo war a am, parce que Ousmane Sonko dafa sonn ci opposition bi, jot ci nguur gi gën a sonnaat. Kon képp koo xamante ni patriote nga, nga bëgg sa réew, boo défendre Ousmane Sonko defaale nga réew mi, parce que moom mooy incarné li nga xamante ne moom mooy procès bi, parce que bu doontoon moom Macky du fi jóge.
Ok, alors mbokk yi, waxtaan wi dafay dox di wéy. Ñu ñëw ci fànn goo xamante ni nag askan wi ba tey nag du ma ne am ñenn ñi am nañ ci déception, muy justice bi. Li tax justice bi mooy sëñ bi, le 28 gii ñu jëm, Ousmane Sonko, leader Pastef, dafa woote bés bu mag, mu fas yéene fàttaliku ñi nga xamante ni lañ tuddee les martyrs de la démocratie. Ndax di nga ci participer? Waaye am na lu mu ñu junjoon 8 novembre, nee na séntu na ci Jomaay mu ñëw, même bu dee 30 minutes de communication mu def ko. Ndax Jomaay dina dem wuyu ji ko? Parce que bindoon nga ci téeréer jagleel ko ñi nga xamante ne tey ñoo loru, ñii seen bakkan des ca xew-xew yi fi amoon diggante 2021 ak 2024. Mais du na seetlu ni daanaka 2 at, sëñ bi, justice fi mu ne ni donte officiellement mi ngi ci liggéeyam, mi ngi ci temps am, mais ba tey xamaguñu fu wànneen di mujjee ki gëtëm ngir ñi nga xamante ne tey jii nii loru woon nañ ci événement yooyu. Bésu 28 novembre gi mu jëm, sa njàngat ci bés boobu noonu ak li nga xamante ni peut-être Diomaye dina ci participer de lu ci munti am rek, ñu bëgg ci am sa position, sa xalaat.
Waaw, le 28 dafa nekk journée boo xamante ni journée historique la, parce que Ousmane Sonko heure bu waxee rek wala mu jàpp dara rek, am lu tax mu def ko, te day wan Sénégal yëpp ne leen ñi nga xam ñoo nekk martyr ci li nga xam mooy événement yooyu, fàttewu leen. Day jëmmal à tout moment cofeel gi mu am ci ñi nga xam ñoo doon xeex démocratie sax fii ak ñi ko doon jàppale ba ñàkk seen bakkan. Ku mel noonu jël photo bi nga xamante ni ay martyr ñi ngi si, nga teg ko sa bureau à tout moment, boo xoolee nga xool xam ne yow ñi la fi teg ñii bokk na si te dañoo faatu, da nga mën a gën a xool si li ngay def lu mu doon. Loolu moo tax sunna boobu incha Allah danañ si dem, danañ si teew, danañ si participer, te day ñaan ñëpp ñoo xamante ni bokkoon nañ ci ak ñi si bokk yëpp ñu ñëw pour déglu président Ousmane Sonko, ñu rendre hommage martyrs yooyu noonu, ba pare di ñaan su si def liggéeyam, parce que nag loi amnistie bi, oui, parce que loi amnistie bi ñun ñoo ko wote woon. Mais bi ñu koy wote wax nañu ñi rey nit ñi ak ñu torturé nit ñi bokkuñ si woon. Mais loolu pourquoi ba léegi ni may wax 2 at mun ñoo jàpp kenn koo xamante war na ni ñoo rey kii wala ñoo torturé woon kii, te ñun torturé woon ñi ngi fii def ay plainte aussi. Kon jàpp naa ni loolu moo tax Ousmane Sonko amatul jàmm, amatul sako, parce que tey ji lu mel noonu tant que maanaam su si deful liggéeyam, bu tëddee du nelaw, parce que loolu la diggoon askan wi. Ñi sàcc xaalis réew mi tax Sénégal jafe-jafe yi ñuy dund nii ñu yóbbe ñu ko. Ñooñu nekk si àll bi ak plateau yi di taxawaal lambambaan la, yaakaar naa ñooñu tamit bu leen bàyyee ma xam ni yoon deful liggéeyam. Parce que tey mënuloo jël ay milliards tey nekk si àll bi di wax lu ñor lu ñor wala ngay bolek réew mi ak ñi nga xam ne dañ leen koy doog a jox, yaakaar naa loolu yoonu ma. Mais pourquoi mun ñu indiwaat li nga xam mooy enrichissement illicite? Mën nañ ko indiwaat. Bu ko defee ñi nga xam ñoo fi nekkoon ancien dignitaires yi yor loo xam ne wér nañ du seen salaire, du seen alal, ñu delloo ko askan wi, parce que loolu war na fee mën a nekk.
Ndax séntu nga Diomaye participer ci bés bi au regard de l'actualité? ak mbir yi fi mu toll nii ak li xew.
Waaw, mais séntu naa ko Séntu naa koy, parce que moom président Ousmane Sonko wax na ni nee na dana ñëw, joxe na kàddoom. Est-ce que dana ñëw waaw wala déet? Man jàpp naa ni dana ñëw. Bu ñëw te war naa ñëw, parce que martyr yooyu noonu buñ amutoon peut-être Diomaye du falu, parce que bi ñuy xeex Ñoom ñëpp dañoo xeex pour démocratie, pour Macky jóge fi. Kon war naa ñëwaat en tant que maanaam membre parti bi pour delloo njukkal sax le président Ousmane Sonko mi jiite procès bi ak ñi nga xamante ñoo nekk seen bakkan te ñu biir suuf si tey jii may waxe yow. War naa mën a ñëw.
Naka lañ mën a jàngatee temps bi nga xamante ni ba tey justice an koy def pour ñu mën a trancher, ñu mën a xam fu dëgg gi féete ci xew-xew yi fi am?
Waaw, xam nga loolu nag.
Parce que bind nga ci téeréer boo def ci taxaw seetlu.
Waaw, bind naa si téere boo xamante ni maanaam Livre rouge 2021 2024 waaye
Mais day rafet tamit. Après lépp mujj nag ñu ne ah kat dëgg gi wala justice tranché na, responsabilité yaa ngi ni, mbir yi nii ak nii la demee, nii ak nii la tëdd.
Waaw, bi ma ko gëstoo.
Te daanaka 2 at.
Man dama ko gëstu.
Xamuñu fu justice wànne di mujjee ki
Non, dama ko gëstu, laaj samay xaritu magistrat, waxtaan ci ay kilifa yoo xamante ñoo mbirum justice, ñu ne ma honorable, dossiers yi am na yu bari yoo xamante ni kenn mënu ko ubbi tant que loi am na si mi ngi fi. Waaw, loolu moom wax nañ ma ko.
Lii wax nañ la ko.
Waaw, magistrat yi nga xamante ni tey samay xarit la nekk ci biir corps bi ak ñeneen ak ñeneen, wax ni ma dossiers yi bu fekkee da ngay doxal yoon kese, mënoo si dara tant que loi am na si bi jógu fi. Léegi nag.
Nga jàng ci lan yow?
Ah, ma jàng si maanaam léegi il faut que ñu wax ak Sénégalais yi nga xam ñun ñoo wotoon loi amnistie bi, mais loi interpellation am na, mais bi ñu wot loi amnistie bi dafa am loo xamante ni bokku si woon, mooy ñi rey nit ñi ak ñi torturer nit ñi bokku si.
Crime de sang yi. Crime de sang et
Mais loolu noo leen mën a dindee par xàjjale leen, kooku yoon war na ko def parce que vidéo yaa ngi fi. Lan moo tax yoon defugu ko? Xaw ma ko. Kan la ko yoon def? Xaw ma ko. Mais Ousmane Sonko bëgg-bëggam ak coobareem mooy lam waxoon Sénégalais yi ci mbir moomu mu mën ko def. Mais nag mënu ko def en tant que premier ministre, mais bu nekkoon président de la République dana ko mën a def. Kon ki nekk président de la République ci moom na jéem a xool wax ñi mu war a waxal ñu sur li nga xam mooy dossier yooyu noonu pour citer responsable yi. Loolu laa jàpp ne mooy li war. Buñ ko deful nag, bu Ousmane Sonko nekkee président la 2029 dana ko def parce que du fekk délai inscription bi passé.
Ok, alors damay dégg sànq ba léegi yaa ngi tudd Macky, yaa ngi tudd Macky. Macky jëmmam newu fi, ndax da nga jàpp ne loxoom ba tey jugul?
Macky mooy Mimi. Bu fi Macky nekkul takk ndeeram a ngi fi.
Mimi Touré ak Macky lu déedéet mun ta nekk.
Lu tax yow buñ xamee Buñ xamee Mimi yaa Macky tax, mais lim Mimi dund ak lim def Macky ko tax mu def, maanaam Macky ne si biir Mimi.
Tàggale ko am na.
Yow bu duntoon Mimi, Macky doo xam Mimi. Waaw wala déet? Ku la jàngal 11 at ci 12 at yi mu jot a nekk, lam la jàngal da nga koy mokkal. Te da ngay xool entourage Diomaye Faye bi yëpp waa kër Macky lan. Ñëpp bokkoon nañ si nguuru Macky Sall, ñu si bari. Moo tax entourage bu mel noonu bu amee, mais nit ñi nga xamante ni tey ñoo nekkoon patrouille, da ngay am lu la frustration. Frustration bi nag kenn du la ko yóbbu ko dul moom mi nga xamante ni tey mooy njiitu réew mi. Li nga si man rek mooy wax ko mu xoolaat taxawaayam, parce que ku gañe réew mi da ngay ànd ak ña nga ko gañe loolu, ña bokk yow parti, parce que parti état dafa war a am comme Amérique ak fépp, parti bu gañe yow yaay jiite sa réew, parce que nguur kenn du ko jàng, nguur kenn du ko jàng si école. Mais mënuloo yow maanaam ñi falu woon nekkoon fii, ñii Abdou Diouf, ñii Ablaye Wade, nga ànd ak ñoom ba Macky Sall, tey nguur gu ñëw nga dugal sa loxo. Tey ñi nga xamante ñoo nekk xale yi war a dugg, mun ñoo dugg ndax mag ñooñu jool jaaruwul.
Macky ndax mi ngi dégganteeg Bassirou Diomaye Faye? Am na rumeur yi koy rumandaat.
Man daal xam naa ne leeruma, mais wér na ma daal. Li ma wér mooy xam naa ne Macky Sall moom jubóot ak Sonko, Diomaye la gën a jéggool.
Macky Sall jubóot ak Sonko, Diomaye la gën a
Diomaye la gën a déggool, parce que li Macky bëgg Sonko du ko def. Waaye nag du ma ne la déggante nan, du ma ne déggantoon, parce que xaw ma si dara, waaye wér na ma ni Diomaye la gën a déggool ci Sonko.
Loolu lan lañ fay jàngat?
Ah, li muy jànkee lu bari la, parce que kay nit ki bu fekkente ne tey dafay déggante yow te déggantoo sa kilifa si politique, mooy war ngaa daw nit kooku. Man bu mu doon Diomaye ba bu mu Macky ne kar ma ne Sonko Macky ngi wax kaay déglu.
Ndax mën nañ séntu Macky dellu si waat ci réew mi?
Fii ak 2029 bu fi ñëw ñu jàpp ko de, parce que li mu fi def moom war naa ñëw pour def reddition de compte. Bu ñëwul, buñ gañee 2029 day fekk maanaam inscription bi du jeex ñu jàppi ko. Bu fekkente ni ñëw na fii ak 2029, bu ñëw ñu jàpp ko, parce que yoon du ko war a jàpp. Loolu laa jàpp. Ba pare dañoo war tas parti parce que mooy yoon.
Dañu war a Ana démocratie?
Tas parti. Démocratie moom, li mu wax lu wér la. Man maa wote loi boo xamante ne dañoo wax ni képp parti boo xamante ne bokk nga si, ñu tuumaal affaire de terrorisme, dañuy tas sa parti par décret, proposition par ministre de l'Intérieur. Li fi xewoon mars 2021 ba 2024, gis nañ ay nit ak ay pick-up yoo xam ne génn nañ ci seesu Macky Sall, yor ay nekk ay nervi. Waaw wala déet? Vidéo yaa ngi fi. Loolu nañ ko génne, matérialiser ko, yóbbu ko si ministre de l'Intérieur. Mu def maanaam proposition, jox ko président de la République, mu def décret, ñu tas parti bi. Loolu laa gëm, parce que xeex bu la xeexee, boo gañee réew mi, da ngay doxal dëgg. Doxal dëgg nag mooy mënuloo yow gis ñoo xamante ni fii lañ doon génn, yor ay pick-up yu weex, sol ay tenues yu kaki, ñuy door askan wi ak di leen toroxal. Yow nga jiite réew mi, bàyyi ñoo ñu continuer nekk fi ba tey ak seen sees di wax loo xamante ni pour yàq réew mi la. Parce que à tout moment ñu wax rek yàq réew mi la, mais duñu wax pour defar réew mi, wala ñu yàq, jéem a yàq diggante ñoom ñaar ñeex ñoo nar a ànd. Loolu dafay war a jeex.
Sëñ bi, ñu dégg ci xibaar tukkee ci benn taskatu xibaar ne njiitum réew mi gisee na ak général Moussa Fall, gisee na ak général Kandé. Loolu luñ ci war a mën a jànge? Te ku tudd ñaari jëmm yooyu, xel dem ci démb ak barki démb, ci xew-xew yu fi amoon. Tey ñu ne Diomaye mi ngi toog ak ñooñu wala mi ngi leen di recevoir. Ku ci nekk yaa ngi ciy demee sa gis-gis, mais yow tey bi nga déggee xibaar googu, loo ci jàngat?
Waaw, xam nga, man moom daanaka bu ma déggee xibaar dama koy gëstu. Seetantal, parce que loolu la ma Alxuraan sant.
Fatta bàyyi na.
Waaw.
Ok.
Léegi nag, bu fekkente ne ni tey jii loolu am na, président de la République moo leen dalal, parce que mooy président de la République. Lan la wax ak ñoom, xawma ko. Waaye situation bii nii favorable toon mu waxtaan ak ñi nga xamante ni tey bokkoon nañ ci régime boo xamante ni ñi fal régime bi jàpp nañ ni lu leen naqari moo ñoo leen ko teg. Kooku ba tey day nuru kooku li. Kon bu leen recevoir, war leen recevoir. Waaye pour le moment, jamono bii nekk nii nga xam tiraillement am na ci yenn yi ci diggante boobu noonu, mu profité recevoir ñooñu, bu fekkente ne am na loolu, kooku la leen nuroon. Te askan kenn du leen kokkali, kenn du kokkali tamit sa kilifa, si patron ak koo xamante ni moo la mag.
Ok, alors mbokk yi, voilà, donc waxtaan wi dafay dox di wéy ak Cheikh Abdou Bara Dolly. Xam naa dinañ laal tuuti économie, parce que projet loi de finance bi 2026 bi soreetul, te wàllu dette cachée bi ba tey mi ngi nekk au cœur de l'actualité. Ban point lañ ci mën a def, sëñ bi, en tant que leader de parti, réew mi di traverser économiquement ay jafe-jafe tey?
Waaw, xam nga xam nga Li may faral di wax rek tey, Sénégal lu muy dund ci ay jafe-jafe lépp, mënoo ko génn ci Macky Sall mi jóge ci réew mi.
Ñàkkul ni am nga ci xalaat.
Parce que nag dafa am loo xamante ni il faut nga xool fa mu jaar ak si fam, parce que bi Ablaye Wade di bàyyi réew mi, bàyyiwu ko woon nii. Macky Sall dafa jël réew mi lépp ay bor yoo xamante ni ñun Assemblée nationale xamuñu ko, gisuñu ko, te bokkul ak li ñu ko autorisé woon. Parce que Assemblée nationale, loi de finances initiale bu nekk, bu wootee budget ba pare, daan yow président de la République, comme am nga déficit budgétaire, ñoo la autorisé maanaam 491 milliards, 496 milliards, 400 nangam milliards pour que nga dem lebi ko. Assemblée moo la ko autorisé. Mais bu fekkente ne am nga yeneen yoo xam ne da nga ko lebaat te assemblée autorisé ko, yow yaay responsabilité. Léegi bu fekk état moom moo war a fay, jël ay responsable war a fay, parce que ña koy leb, état mooy garanti. Bu fekkente ni état bi ñoom fayuñu, état mooy fay, loolu day nekk déficit. Loolu moo tax comme dañ ko nëbboon. Léegi ñii bi ñu ñëwee, ñu bëgg a leeral askan wi li nga xam mooy li fi xew, te yoon moo leen ko wax, ndax directive MOA moo wax ni maanaam alternance bu nekk dañuy def li nga xamante ne mooy audit financier. Def na audit financier, Cour des comptes wax na li nga xamante ne maanaam moom.